Ramadan, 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 Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله لما نفعل والحمد لله لما فعلنا، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum, ziyaara leen, ndokkeel leen, macha Allahu taala. Waaye jët ci nuyu beeg ziyaara bi kilifa diine yi, rawatina xalifa généraux yi, ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala doon leen dëgëral, waaye doon leen sàmm, doon leen aar, doon leen wattu, taxaw leen zahiriyatan wa batiniya. Seeni yéen ni yéene, seeni naal ci réew mi, fu dul réew mi ak njaboot gi, Yàlla na Yàlla mottali yëpp. Noonu la ñu nuyu kilifa aada yi, ñoom it aussi ziyaara leen, tabarakallahu, ndokkeel leen, macha Allah, ñaanal leen Yàlla seeni yéene ci réew mi ak fu dul réew mi, Yàlla Yàlla mottali yëpp. Noonee lañ fay jógee nag, nuyu nag PDG sunu baay Xaj Bekaay, ziyaar ko, tabarakallahu, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla moom it, waaye macha Allahu taala, ñaanal ko Yàlla bay taxawaay yi mu am ak mbébét yi mu am, Yàlla mottali leen ko yéene ak sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak mboolem ñu koy jàppale, njabootam yëpp, moo xam DG yi ci kër gi yëpp, tabarakallahu. Waaye noonu la ñu nuyu soxnaam sunu yaay bopp, yaay Jaam Mbaye, ziar ko moom it aussi, di yaayu kër gi, tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla moom it aussi ak yaay yëpp, tabarakallahu. Su ko defee, tey ñu ngi seen troisième jour, macha Allahu taala, bi nga xam ne nii tey ñu indi leen nawaafil yi nga xam ne dañ koy faral di def ci weeru wu tedd wi, muy shahr Ramadan mubarak, muy troisième jour, tabarakallahu. Tey nag ñu am li nga xam mooy six raka. Six raka bu ñu ko waxee mooy da ngay julli benn, julliwaat, sëlmal, mu nekk kon booba ñetti sëlmal lay doon. Léegi Fatiha, saar bu ne, maanaam rakka bu ne yaa ngi ciy jàng Fatihatu kitab benn yoon, tabarakallahu. Boo fa jógee, jàng it li nga xam mooy inna anzalnahu fi laylatil xadri, moom it nga jàng ko quatre fois, muy ñeenti yoon. Maanaam rakka bu ne da ngay def Fatiha benn yoon, inna anzalnahu fi laylatil xadri quatre fois, daal di ciy tegeet qul huwa allahu ahad, muy lixlaas, moom it nga jàng ko quatre fois, cinq, quatre fois afan. Waaw, ma ngoog. Su ko defee noonu lay demee: Fatiha rakka bu ne ak inna anzalnahu quatre ak qul huwa allahu quatre. Bu ne inna anzalnahu fi laylatil xadri, wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Bu dee li nga xam mooy lixlaas, nga ne qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dañuy wax ne nag nawaafil bi boo ko defee, da ngay mel ni ko am ku goreel juróom, maanaam 1000 jaam. Xam ngeen li ci goreel jaam ak li ci diina wax, maanaam koo xam da nga ko jàppoon otage, jékki-jékki libéré ko, liberté bee mu am. Moo tax ngay gis des fois nit ki jékki-jékki jël benn picc wala jënd lu mel ne ki benn mbindeef boo xam ne nii dañ ko jàppoon wala mu nekkoon ci xat-xat, nga dimbale ko, libéré ko. Loola noonu day wane ne da nga koo goreel. Goreel googu nag mooy libéré gi. Léegi libéré googu ngay libéré, ngay libéré, goreel jaam, maanaam ngëneel gi ci nekk, maanaam da ngay jël comme dañ ne boo defee nawaafil bi mooy da ngaa goreel 1000 jaam, maanaam 1000 jaam yoo xam ne ni da nga leen libéré. Kon nawaafil bi am na solo, am na njëriñ, tabaarakallaahu. Ba tey yemu ci, mu ne yow da nga mel ni ku jël maanaam 1000 personnes yoo xam ne dañoo xiifoon, nekkoon ci xat-xat, nekkoon ci tolof tolof, nga jël leen ñoom ñëpp, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba mandi, tabaarakallaahu. Yiw wi ci nekk, maanaam mille mille yu bëri yooyu noonu, maanaam soo taxawee taxawaayu naafil bi noonee nga amee ci yiw woo xam ne noonu la toll moom nawaafil boobu, tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan, jamono ji ñu nekk dañuy profité ci weer woo xam ne weer wu màgg la, muy weeru promotion, tabaarakallaahu. Loo ci mën ci jaamu Yàlla def ko, yaa day daal di jàddu. Kon su ko defee, suñ génnee ci nawaafil bi, ñu jox leen li nga xam ne mooy bu ñaawu bis bi, muy duwaaw bi nga xam ne nii moom lañ ciy teg saa su ne suñu paree ci nawaafil rek, muy duwaaw bu am solo boobu nga xam ne ni bu ñu ndogoo en général, ndoo yéene yeeg mengeen yeeg faale ni jaañeen yeeg gaye ni, tabaarakallaahu, ñoom dañuy yàkkamte ba duñ jàng ñaan gi. Waaye ñu ngi leen di ñaan rek, lu ngeen yàkkamte yàkkamte, lu ngeen xiif xiif.
Dee leen wax ñaan gi muy: "Allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu." Tabarakallahu, bëriwul. "Allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu." Tabarakallahu, muy ñaan bu am solo bu gàtt lool. Yonent bi saa sallam santaane ko woon ne bu ñuy dog nanu ko dogee. Tabarakallahu, kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla mayal tawfiq taysir te ñu nekk ci troisième jour bi. Tabarakallahu, ñaanal ñu Yàlla, ñaan Yàlla yeneen bis yi ci topp yëpp, Yàlla nañu Yàlla yombalal ba ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu, incha Allahu taala. Kon ñu ngi leen joxaat dig daje, xam naa ne bés waa jàmm, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان، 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 شهر رمضان، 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 رمضان.